محلى قيامك، المولى يعطر أنسامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على الفاتح القاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن صحابته أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخي اهدر لنا بهذا المحضر فلتصرف بنظرة تاتي لنا بزفر. Mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen site bi di Walo Digital, ñu ngi leen di boole benn baat muy baatub assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw ñu sant Yàlla, jullilu ci rasulillahi, ñaanal ay saxaabaam, ñaanal ay xulafaam, ñaanal njabootam, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di ziyaara, ziyaar bu yell ci diggante jullit ak mbokkam. Su ko defee, comme niñ leen ko dige woon ci jotaay yi ñuy faral di am ak yéen bu ñu tolloo fii ci weeru koor, jotaay ba di jotaayu fàttalante, waaye jotaay ba di jotaayu laayante biir, waaye di jotaayu daara tabarakallah. Ñu am yéene indil leen benn jotaay bu ñu dippee yasalunaka. Jotaay boobu nag tabarakallahu léppam ci koor lañu ciy waxtaane. Dinañu waxtaan ak yow insha allahu taala, yow mi may topp, balaa koor di la war, yan ñoo la war a wér war la. Ñu ñëw ak yow ginnaaw bi la koor waree, ñu ñëw ak yow ca ponk yi nga xam ni mooy wéral koor, waaye dinañu ñëw ak yow ci farata yi, waaye dinañu ñëw ak yow ci sunna yi ak ngëneel yi, waaye dinañu ñëw ak yow ci mandubaat yi, waaye dinañu ñëw ak yow ci yi ñu xaramal ci koor, waaye dinañu ñëw ak yow yi ñu sib ci koor ak yi ñu daganal ci koor. Dinañu ñëw ak yow ci yenn njuumte yoo xam ni dafay faral di gaar doomu aadama buy jéem a góorgóorlu di def farata jooju Yàlla faratal ci moom, insha allahu taala. Loolu yépp mu ngi lay leer boo ñu toppee ci sunuy jotaay fii ci studio Walo Digital. Seen mbokku daara di leen ci wéttali, Oustaz Abdoulaye Dieye. Kaddu gi bi bàyyi ko fii ci studio Walo Digital. Kon insha allahu taala sunu bind bu njëkk bi ñu war a waxtaane Mu jëm ci njabootu jullit yi ak fu ñu mën a nekk. Ginnaaw bi ñu leen ndokkeelee ci weer wi, ndokkeel leen ci koor gi, ñaan Yàlla mu may ñu sago ñu koor ci jàmm, waaye mu may ñu sago ñu kori ci jàmm. Yàlla Yàlla sippil ñu suñuy bakkaar, Yàlla Yàlla yëkkatil ñu suñuy daraja, Yàlla Yàlla jéggal mboolem jullit ak fu mu mën a nekk ci barke sahru Ramadan al mubarak. Sahru Ramadan al mubarak, bu ñu ko dee tënk, Yàlla nga ko farataaloon ci yonent Yàlla Muhammad ci ñaareelu at ca gàddaay ma, ci weeru Saabaan, bésub altine. Ca laaya jooju Yàlla doon fàttale jaarale ci laminu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te laaya jaa doon baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi arrahmani rahim. Ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Sadaqa allahu alazim. Laaye jooju mooy tegtale farataal gi Yàlla farataal weeru koor ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Yàlla di ñu fàttali ni ndekete koor, xeet yi fi jiitu woon yépp Yàlla farataaloon na ko ci ñoom, naam ñu uuteeg ñoom ni ñu doon woore, waaye uute ak ñoom ni ñu doon gunge weer wi di weeru koor. Ginnaaw bi mu la leeree moom weeru koor, nga xam ni bokk na ci juróomi ponk yi nga xam ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla Yàlla dolli yërmande, dolli sak ak sutura ci njabootam, ne woon na buniyal islaamu ala xams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah wa iqaami solaa wa itaai zaka wa sawmu ramadan wa hajjul bayt, aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ponk yi nga xam ni moom la ñu fondé diine jii di diine islam, te mooy jenn diine ji ñu reconnaître, ndax Yàlla wax suratu Ali Imran, inna diina inda Allahi al islam. Donte am na ñeneen ñu jaar feneen di woote leneen ba tudde woon ko diine, waaye ji diine ji Yàlla di fay membre bi ci adhéré di jëf ñu koy tuddee ak jaamu Yàlla, diine joojaay diiney islaam. Diine jooju nag poto yi ñu ko fondé mu tee ko, bi ci njëkk mooy nga seede ni Yàlla mooy kenn, amul benn buur bu ñu war a jaamu. Jaamu gañ koy jaamu di jur njëriñ, ñàkk gañu koy ñàkk jaamu di jur ay duma, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Buur boobu nga xam ne lépp lu mu def moo gën lu mu deful, moom buur boobu ginnaaw bi nga seedee ak nekkam ak amam, dangay seede ni yonent Yàlla Muhammad Yàlla moo ko yónni. Ñaareel bi ci ponk yi ñu fondé diine jooju di diine islaam mooy dangay nangoo saxal julli juróom, di ko def ci waxtu ya, boole kook laab ga, boole kook tabaarakallahu ya cay farata ak ya cay sunna, yañ ca sopp, yañ ca tere ak yañu ca xaramal. Kon foofa tabaarakallahu mu bokk ci yi nga war a leer muy nii: mbokk mi may déglu te baaxoo wul woon di jooxal julli juróom, koor gi bu ñëwee mu bëgg a bokk ci ñuy woor, duñu ko accordé, ndax benn boo mabb ci juróomi yooyu dañuy lay accordé ku mabb juróomi ponk yépp. Ñaareel ba wala ñetteel ba ca juróomi ponk ya moo doon boo amee azaka, boo amee alal nga moom ko moom gu mat sëkk, alal ja mat nisaab, Ba noppi am at nga génne ca azaka, muy ñetteelu ponk bi. Moom it boo ko bañee bëgg bokk ci ñuy woor, duñu la ko nangul ndax danga mabb ab ponk. Taarab dafa doon wax ni in intafa shartun fal mashrutu muntaxilun. Juróomeelu ponk bi te moom la ñuy waxtaanee di ashawm, dangay bokk ci ñi ko nangu, bokk ci ñi koy def. Moom nag doon na bokk ca la la cay boole nga nekk jullit. Ñaareel ba nga nekk ku majeur, te su ma nee jullit ku nekkul jullit bokkoo ci, donte am na ñeneen ñu koy defee neneen di ko def fan yu ëpp fan yi ñu koy def, waaye duñu konte ñooma ñooña comme ni ñuy konte ñu nekk ci diine ji di diine islam. Bu ma nee da ngay mesure, xale bi tabaarakallahu ba keroog muy mesure waragu ko, wéragu ko, wala waragu ko wér ga nag mën naa am. Bi ko ñetteel mooy da ngay ànd ak sa xel, kon bu ma ko waxee ko àndut ak xelam bokku ca. Bi charte yooyu dajee ci yow tabaarakallahu, ponk yi tax boo wooree ñu accordé la ku ñuy nangul kooram, ginnaaw ba Yàlla xamee ñi nga xam ni ñoom rek tabaarakallahu la seen koor wér, la seen koor war. Moo tax yonent bi woon ni asawmu lii wa ana ajzun bi. Yonent bi nee na Yàlla wax na ci xadiisul xudsi ni koor ginnaaw man maa xam ñi muy wér ci ñoom ak ñi mu war ci ñoom, maa ko warlul sama bopp, maa koy fay. Te mbooleem jaamu Yàlla bu ñuy jëfal Yàlla di ko tuddee ak jaamu Yàlla, la mu la cay fay dina ko jaarale ci beneen loxo tabaarakallaahu, ba mu des jaamu Yàlla gi ñu tuddee koor. Kon ponk yooyu nga xam ni mooy wéral sa koor, ba ca njëkk mooy yéene. Yéene, mbokk mi may déglu ak di ma topp ci site bii di Walo Digital, ci seen jotaay bii di Yasalunaka, mooy ponk bi njëkk ci ponk yi nga xam ni bu ñëwul koor gi du wér. Ginnaaw bi ñu nee la weer wi feeñ na, tabaarakallaahu, nga def yëfi saareen ba yëfi mbaareen ba caameen, jiital xëdd bu duun, tabaarakallaahu, la nga war a fanaanoo mooy yéena woor weer wi yépp. Yow moomu di ma topp ci yéene, benn yéene dina doy pour nga yéene ko ci koor gi yépp. Ànd ak sa benn yéene boobu bu doyee, dinañu soppaat ci yow tabaarakallaahu balaa ngaa tëdd nga yéene woor suba incha allah. Benn yéene boobu nag dara mënu koo yàq lu dul ngant lu la gaar, lu mel ni feebar ba jigéen joo xam ne dafay faral di gis ngant wala yu mel noonu. Bu dul yooya tabaarakallaahu sa yéene boobu dina wér. Yéene ba nag da ngay yéene jooxal farata ju rëy ji di weeru koor, jublu ci jaamu Yàlla ak nangu ndigal. Moom la yonent waxoon ci xadis nii: man lam yubayyit siyaama min al-layli fala siyaama la. Xadis boobu ci yow mi topp xadis bu wér, Nisaa yi génne na ko, Daara Xutni yi génne na ko, Daarimi yu génne na xadis boobu. Ñaareel bi ci ponk yi nga xam ni ñooy wéral koor mooy al imsaak. Ñu koy firee ci jegeñal dégg ci lang bi nga dégg muy ak jàpp. Jàpp nag buñ ko waxee mooy nga fegu ci lépp loo xam ne dafay waral ak dog, moo xam loola jaare ci gémmin ba mu jaare ci bakkan ba mu jaare ci bët ba egg ci sa mbàq. Waaye bokk na ca ni ngay moytoo lekk ak naan, noonu ngay moytoo sëy ak sa soxna bu fekkee ni amoon nga ko, ak lépp loo xam ni dañ ko xaraamal ci bëccëgu weeru koor. Ñetteel bi te ci moom lay daaneele tabaarakallahu, mu bokk ci ponk yi nga xam ne ñooy wéral koor ginnaaw bi mu la waree mooy azamaan. Te azamaan su ma ko waxee man namm ci bëccëg bi Bi ñu nee jant, bi ñu nee fajar xar na ba keroog jant di so, tabaarakallah. Ndax Alquran moo ni woon suma atimu siyaama ilal layl. Kon na nga xam ni boo wooree genn wàllu bëccëg amoo koor, boo bàyyee ba genn wàllu bëccëg nga tàmbalee fa sa koor amoo koor. Waaye bi la koor gi di war ginnaaw bi muy lay wér, dafay fekk nga tàmbalee ba fajar xare, tabarakallahu, ba keroog jant bi di so. Kon su ko defee, tabarakallahu, yow mbokk mi ma doon déglu, ginnaaw bi la koor waree, wax nañ la ñetti ponk yi nga xam ni moo lay wéralal koor gi. Soo ma toppee ci jotaay bii di ñëw, insha allahu, dinañ la wax ci yi nga xam ni moom la ñu sunnaal ci koor. Kon ñu fàttaliwaat la ko, tabarakallahu, na nga fexee di fanaanoo yéene. Bi ko ñaareel mooy na nga jàpp lépp loo xam ni dafay yàq koor diiran bëccëgu weer wi, diiran bëccëgu koor gi. Ñetteel bi mooy azaman wal muraadu bihi annahar min tuluuil fajri ila ghurubi shams. Kon tabarakallahu, lépp lu ca jub Yàlla, lu ca dul noonu gàtt àll wala ak ñàkk fasaaxa koy waral, te lépp lu doomu aadama di jéem ak njuumte daf cay feeñ, ak doye dig doomu aadama da cay feeñ. Yàlla Yàlla jéggal ñu lu ñuy juum te nangul ñu lu ñuy jéem. Innahu waliyu dalika walqadiru alayhi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
يا رمضان